Asalaamaaleykum suñu mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen ñuy seetaan fii ci la TSD, télévision de la diaspora. Ñoo ngi leen di nuyu ginnaaw bu ñu sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni mooy borom fépp, di borom lépp, di borom ñëpp, di ko ñaan rek mu may ñu fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram, musal ñu ci cat ak ndog. Di julli nag ci sangu-sang yi, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi Abdu doomi Abdallah ak yaay Aminata, bàyyi Roqay, Umu Kalsom, Zeynab, waaye bàyyi Abdoulaye Xaasim ak Ibrahim, Sëriñu Ababacar, Omar, Ousmane, Aliou. Ñoo ngi leen di nuyu mbokk yi, di am mbégte ak kontante di àndaat ak yéen ci seen beneen émission, le CVD Ténor. CVD Ténor di émission boo xam ne yaakaar naa ni yéen ñi ci télé bi miin ngeen ko, muy émission boo xam ni ci la ñuy wax jàmbaari fàkk tëdd yi nga xam ne liñ def Sénégal, moo xam sëriñ si la, moo xam buur yi, moo xam dammeel yi, moo xam lingeer yi, lépp jubluwuñ ci rek lu dul ñi nga xam ne ñoo nekk fii bitim réew di gis seen bopp, xam seeni maam li ñu liggéey. Tey nag mbokk yi, bu leen fàtte ni émission yi passé waxtaan nañ ci buur yu bari. Wax nañ waxoon naan waxtaanoon nañ ci Lat Joor Ngoone Latiir, waxtaanoon nañ ci Lat Sukaabe Ngoone Jéey, borom fukki jamar jabar juróomi goro. Waxtaan nañ ci bii passé ki nga xam ne mooy Jéeri Joor Ndeela Fall, moom Debbo Suka ak Aysata yi sa Jéey. Tey mbokk yi, ñu fas yéene waxtaane benn xare bu mag boo xam ne yaakaar naa ni woykat yaa ngi koy woy, ndax liñ naan keroog ba ñu xeexee ca Gille, monsieur Buri ak monsieur Mbooree fanaan ca tool ya. Xare boobu Samba Lawbe Fall xuree jëmboo jaag borom jaam ñu bari ñu des ci gaar bi ci Tiwaawan moo ko xare woon ak ki nga xamante ni mooy Alburi Njaay Mbaba Kewe Njaay borom lagg jiitu. Saa buri rek la ñu booleeg woon kay da njog Giren Njaay, Tase Njaay, Lat Samba Mburum Njaay, ngule ngule bi. Alburi falu fi nga xamante ni bii mooy Jolof, donn ko ci ay maamam Leyti Cukle, Cukle Njiglaan, Njiglaan Sare, Sare Njaajaan, Njaajaan Njaay, Alburi Abo Dardaar ba egsi ci moom. Dinañ leen wax mbokk yi xare ba nan la demee ak lan moo leen boole ak lan moo tax ñoom ñaar ñu xare. Waaye dama cee ànd ak sama rak ki nga xamante ni ku bëgg cosaan la, muy Serigne Saliou. Dama koy bàyyi rek moo introduire question yi, nuyu téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi. Mbokk yi, ñu fas yéene la faram fàcceel xare Gille ba ak nam demee woon. Serigne Saliou, bisimilah.
Ay Mbaye, jërëjëf, am na solo. Serigne Moustapha, ñu ngi lay jaajëfal bu baax itam, di la nuyu, di nuyu waat itam baax mbokki internet yu TSD TV yi bàyyi xel bu baax, rawatina émission bu mag bi nga xamante ni mooy démb, ni ñu ko mën a waxee, ñuy waxtaane ñi nga xamante ni ñoom ñooy buur yi ak mag ñi. Tubaarkàlla, ku wax tey waxi démb itam mu doon lu am solo, mu may neex nag ma toog fas yéene ci jàkkaarloo ci ak yow ngir gën a xam li nga xamante ni moom mooy histoire buur yi dem. Serigne Moustapha, ginnaaw bi ma la nuyoo tam, dañuy daal di dugg ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Tey nag nga nar a waxtaanee ñaari jàmbaar, mooy ki nga xamante ni moom mooy Albouri ak ki nga xamante ni moom mooy Samba Lawbe. Seen diggante la fa amoon bari na, li nga xamante ni moom moo leen boole woon itam bari na. Te ñu fas yéene ko waxtaanee fii ci TSD TV ngir leeralal ñi nga xamante ñoom ñoo koy bàyyi xel diggante Samba Lawbe ak Albouri. Serigne Moustapha, ba tey comme ni mu ko waxee, ñu bëggoon na dugg ci ki nga xamante ni moom mooy ñoom ñaar ñooñu, muy Samba Lawbe ak Albouri, seen histoire, maanaam lan moo leen boole woon. Ndax dégg naa ñoom ñaar sekkoon nañ xeex bu tàng bu metti woon. Est-ce que mën nañoo xam ñoom ñaar lan moo leen boole woon ba ñu waroon di jàppante, sëñ Moustapha?
Laaj bu am solo, Serigne Saliou. Xam nga ni bu njëkkoon buur yi ak dameel yi défendre seen patrie daf leen doon jaral lu ne. Te liñ naan doomu ñay bu ko ñaanal rëy, ñaanal ko gudd fan, bu guddee fan rek day rëy. Te bu ñay di xàll mbabal doom jaa tax. Doomi buur lu mu tuuti tuuti day am fit, day am jom, day am ngor, dereti ngër mi gi bu yëngoo mu wone boppam. Samba Lawbe ak Alburi, bi ñu nekkee ay tuut tànk, dañoo dekkoon ci ki nga xam ne mooy seen nijaay Lat Joor Ngoone Latiir, ndax Lat Joor seen nijaay la, Laba Ngoone Latiir nijaay la ci ñoom ñaar. Ñu nekk fa, yaroo fa ñoom ñaar. Lat Joor yor leen, di leen jàngal, di leen jàngal ak ngar mi. Sugeer lañ nekkoon ci moom ñoom ñaar. Waaye nag biñ nekkee xale ñoom ñaar, mag yi ñi nga xam ne ñoo nekk Kajoor dañoo jekki-jekki xool ni ñaari doomi dameel yi dañoo bëgg a xool ñoom ñaar kan moo ëpp fit ci ñoom ñaar pour ëllëg, ndax ci loolu lañ daan tànne li nga xamante ni bii mooy jom ak ngar mi ak njàmbaar. Alburi nag moom mujj gi, li ma la ko waxee woon sànq bi may tëj, Jolof la falu. Samba Lawbe Fall falu na fi nga xamante ni bii mooy Kajoor, nekk na fa dameel ba ni muy daanoo en 1886 ci gaar bi ci Tiwaawan. Xam naa dama lay bàyyi rek nga am loo ca waxal ñu ñëw.
Am na solo, sëñ Moustapha, jërëjëf ci leeral yu am solo ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Samba Lawbe ak Alboury. Ci sa biir kàddu dégg naa la nga ni moo nga daanoo ca Jolof.
Ca Tiwaawan, gar ba ca
Tiwaawan, gar ba ca Tiwaawan. Moom Samba Lawbe moom noonu, lan moo ko daaneel foofu? Maanaam guerre la woon ci digganteem ak Lat Joor, wala maanaam dafa daanu noonu rek ci zaahir?
Maanaam boo déggee ñu la Samba Lawbe Njaay, Samba Lawbe Fall Xureja Mboo Jaag borom jaam ñu bari ñi te ci gaar bi ca Tiwaawan, diggante kër Njob ak Tiwaawan la ko tubaab bi rayee. Ndax boobu tubaab bi da koo convoqué, te convocation bi li tax mu rey ko lépp ci xare bii mu xare woon ak Alboury ci la jóge. Ndax dafa xare ji ak Alboury ba ñëw, am ay ñu ni ko yow yaa tooñ, ñu atte ni ko nag ci tooñ googu dafa am ay dommages et intérêts yoo xam ne da nga ko waroon a fay ki nga xamante ni bi mooy Alboury. Samba Lawbe ni du fay, moom garmi garara la, du fay kenn, ndax moom bu xaree dafa war a xare. Tubaab bi wootal ko ba mu ñëw Tiwaawan, mu xeex ak moom, ndax dañu ko ñëwal ma, dama laa soxla, dafa am lu ñuy signé. Samba Lawbe ñëw ànd ak tuuti nit, tubaab bi ci la xare ak moom, fexe ba ray ko ci gaar bi ca Tiwaawan. Waaye loolu lépp ci xare Gille bii ñuy bëgg a waxtaane ci la jóge, Serigne Saliou.
Ay Mbay, am na solo ci leeral yooyu. Gille, maanaam Gille, ma bëgg na nga ñëw lu tuuti rek. Gille ab dëkk la, maanaam sama juumul. Maanaam xare boobu noonu tam, lan moo leen boole woon diggante Lat Joor ak ki nga xamante ni moom mooy Samba Lawbe?
Ay Serigne Saliou, xare boobu ni ma la ko waxee, biñ nekkee ay xale ñoom ñaar dañoo yaru ci keppaaru Laba Ngoone Latir Diop kor dandeeg njàmbaas xureja mboo jag borom jaam ñu bari ña ma xureja biram Fatma ak déygu teñ la yendoo njëlbeer njaboote law ba la yendoo sàmbe këf këf la rëkk ci pind bi ci kalomu ndànd. Kooku mooy Lat Joor seen nijaay. Benn jour ñoom xale yi, Samba Lawbe ak Alboury ay xale lañ, ñu ne ci penc mi di coupé. Boo ko déggee coupé mooy balu sagar la ñuy raw ba mu nuroog bal, ñu ciy fo. Mag ñi toog di leen gis ñuy fo ba yàgg ñu ni ñaari doomi garmi yi dinañ xool ñoom ñaar ku ci ëpp fit. Ñu bàyyi leen ba ñuy coupé, ñu sànni coupé bi bal bi, ñu daw di ko njëkkante. Alboury daw romb leen, ñu woo ko ba mu ñëw ni ko Alboury, mu ne ah, mu ne ko yow leete cukley samaam cukle njiglaan njiglaan sare sere njaajaan njaay njaajaan njaay Alboury abo daar daar, yow dañoo gis saa yu ñu sànnee coupé bi Samba Lawbe da lay bëmëx jël ko, nga ni yàgg di xool. Yow de yàlla bu di boo demee falu buur ba Jolof, Samba Lawbe dana la fekk duma la nangu ko. Mu ni kon looloo tax mu di ma bëmëx. Ñu ni ko waaw, mu ni ba mu bëmëxati ma. Ñu sànniwaat coupé bi, Samba Lawbe daw romb leen, ñu woo ko ni ko ay Samba Lawbe Fall moom de ba sukk ak ay satey sa jéey bu dee jëm boo jaag borom jaam ñu bari ñi, yow day dañoo gis saa yuñ sànnee coupé bi ki nga xamante ni bii mooy Alboury da lay fel jël ko. Ñuy ragal nag yow bis boo faloo li nga xamante ni bii mooy dameel, Alboury dina la duma jël li nga xamante ni bii mooy nguur gi. Mu ni looloo tax mu di ma bëmax. Ñu ni ko waaw, mu ni ba mu bëmaxati ma. Ñu dellu sànni coupé bi nag, ñoom ñaar ku ne di wër sa morom, ni ñuy daw di ko njëkkantee, seen bopp yi daje. Ku nekk nag bi nga ko biñ laataa ngay ñëwaat ci coupé bi, dem nga jël sa paaka roof sa poos. Biñ sànnewaatee coupé bi, ñoom ñaar ñuy daw di ko jëkkante, seen bopp yi daje, ñoom ñaar ñu mbëkkante nag, jàppante, ku nekk di jam sa moroom yi paaka. Waaye rek xam nga dereti garmeeg jàmbaar ji yëngu na. Mag ñi ñëw jàpp leen, fekk Lat Joor Ngoone Latiir Jóob jaaxaan teg tab teg boppam ci lingeer. Ñu jël këll bi, jël cere def ci, toj yuuri nag yi def ci, di dank di ko jox, naan koy ko daan rek ñambaas. Bi mu leen séenee ñuy ñëw, mu ni leen ñii lii ma gis nii pexe Kajoor la. Sama ñaari jarbaat yi lii xam nga ñoom ay mag lañ, ay visionnaire lañ, dañuy xam. Mu ni lii seeni pexe la. Daan ni Alburi lu ngeen jote? Alburi wax. Mu ni Samba Lawbe lu ngeen jote? Samba Lawbe wax. Lat Joor ni Samba Lawbe yow da ngaa réew, Alburi du sa morom ndax mooy sa mag. Keroog Samba Lawbe mer na, jam boppam ay paaka yu bari, jooy ni ko nee nga Samba Lawbe du sama morom. Mu ni ko waaw. Mu ni ko ku am kër ndey am nga kër baay, tey rek ma ñibbi jàjj sama kër baay. Ci la Samba Lawbe dem jàjj, ci ni mu nekkee xale dem préparé ji. Loolu nag xam naa dama lay bàyyi bu dee am na loo ciy dolli, ndax Samba Lawbe dem na, àdduna dox na ba falu na dameel, Alburi falu na fi nga xamante ni bii mooy buur ba Jolof. Ma bàyyi la ba xam dafa am loo ciy laaj, ñu ñëwaat nag ci bi ñuy tase ci ñoom ñaar.
Ay mbay, sëñ Moustapha, fi nga daanele am na solo ci ki nga xamante ni moom mooy diggante Alburi ak Samba Lawbe. Ndeysaan, comme ni nga ko waxee, dereeti garmi bu nekk ci yaram. Ci ginnaaw loolu itam dégg na ni ki nga xam mooy Samba Lawbe dafa mujjee gàddaay génn dem dëkk bu naan Jàjji ay at yu yàgg. Est-ce que ci diggante boobu moom ak ki nga xamante ni moom mooy kii gisante waat nan moom ak Alburi ak Lat Joor, est-ce que gisante waat nan ci diggante boobu ginnaaw bi nga xamante ni gàddaay na ndax jom ja ak jàmbar ji man kon ci moom?
Waaw, gàddaay na, yàlla def na falu na li nga xamante ni bii mooy dameel ca Kajoor ay at yu yàgg. Mu mujj gi mu falu dameel ca Kajoor.
Alburi Njaay falu li nga xam ne ni mooy buur ba Jolof. Samba Lawbe Fall daal di dajale waa Kajoor gépp, ni leen man maay dameel. Ñu ni waaw. Mu ni leen sama nijaay Lat Joor daf ma waxoon lu am solo, ndax dañu ma woon Alburi du sama moroom. Léegi nag damaa bëgg ngeen ànd ak man ñu dem ma fekki Alburi gile xareek moom, ñu xool ba xam sama moroom la wala du sama moroom. Keroog mu ngi ànd ak ku ñu naan Bay Bayar Malal Koddu Ngoy, mu ngi ànd ak ki ñu naan Ali Baba Joor Nduur borom sumpas guddi, mu ngi ànd ak ki ñu naan Barget ma jorum xeer borom xalab, nee na ku ca sonn sa garab daa meññewun ca taat wa. Waaye mu ngi ànd ak wuñ ci saala borom gëw di borom ñettu mag, nee na bu ñu rombee daw topp la, dawal topp ca, boo fa toogee xam li tax ñuy daw. Ñoom ñëpp dajale nañ, jaayante nañ ak moom. Mu ngi ànd ak Moussa Buri da ngeen Koddu Jeng borom ñeenti joor yi, joor dikke, joor maye, joor rel ak joor mu neex maa woo. Kooku moom moo def jaloore ca gille. Mu ngi ànd ak ñoom, ñu war seen 300 naari góor, ku ci nekk yaa ngi yor li nga xam ne mooy sa fetalu njaari ngémmiñ ak sa paaka. Ñu rëppatal ñëw fi nga xam ne mooy sugeer.
Diggante Sugeer.
Waaw, ñëw fekk la ndeysaan, maa la wax loolu boobu foofu maam Seera Fall, maam Seera Fall fa la bokk.
Waa njukki dinaa naan butéel.
Moo tax ba diine li fa leer toxal nga pon bañ naan tuxe. Ndeysaan, tey moo leen def ay jullit moom Cheikh Ibra. Biñ ñëwee fekk ki nga xamante ni mooy Lat Joor mu jaaxaan, Samba Lawbe ñëw ak gawar gi. Lat Joor Ngoone Latiir jóg.
Ndeysaan, jàmbaar la woon.
Ni ko ah Samba Lawbe, mu ni ko falu naa dameel ca Kajoor, maa ngi ànd ak sama wa néeg nday gépp, Kajoor ak Bawol ñu ngi nii ëmb ma. Léegi nag dama bëgg a dem fekki Alburi, ndax dafa am loo ma waxoon. Dañu jote nga ni ma Alburi du sa morom, dama bëgg a dem fekki ko gilee xeex ak moom. Su ma ko rayee ma xam ni la nga waxoon deñ na, su ma rayee nag ma xam ni du sama morom comme ni nga ko waxee woon. Lat Joor ni ko may ma tuuti toog fi 3 fan ma wutal la ay gàllaaj. Boobu mu ngi wax ak waa Kajoor ñi mu àndal. Samba Lawbe tekki fa, ñu rey 30 nag, toj ndawal gi def ko cere yu xi nag yi jox leen ñu lekk, naan ci poox bi, fanaan ci weeni lingeer yi niñ ko daan waxee. Ñoom ceddo yi loolu lañ daan dund. Ba 3 fan yi mat, Lat Joor woo ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Samba Lawbe, muy gawar yi, garmi yi mu àndaloon war a xeexi. Mun leen Kajoor, ñu ni ko Faal, mu ni ko yéen a ngi nii ànd ak sama jarbaat di fekki sama jarbaat, waaye rek yóbbaale leen cere ju amul ñeex. Maanaam mu ngi leen di wax ni leen yóbbu leen ay fetal yu amul i bal.
Waaw waaw.
Ndax bugguma ñu rayante, ndax samay ñaari jarbaat lañ. Ñu ni ko waaw. Ñu xëy, Samba Lawbe takke fa ànd ak 300 naari góor yi, ñuy dox ba jëm ci géttug Ardo. Ñu ni guddi na, nañ fi toog fanaan. Biñ toogee ñu ni Ardo may ñu lu ñu reere. Ardo jox leen ñetti nag. Ñu ni ko garmi yi toll ni ñun mënuñoo reere ñetti nag. Jël seeni fetal, fetal 300 nag, daal di koy togg, di ko togg, di ko togg, di ko togg ba mu ñor, ñu lekk. Ñu xëyaat takkaat seeni naari góor, demaat, demaat, demaat ba nga xamante ni bii génn nañ fi nga xamante ni bii mooy mbul. Ñu ni nañ leen tekki noppalu. Samba Lawbe Fall daal di jël, fekk bi ñuy jógee ci Ardo jiitale waale naan ay nag, xam nga rek ñoom garmi yi ni ñu daan def. Ñu rey 300 nag, daal di koy togg, togg ko ba mu ñor. Ñu ñëw ni Samba Lawbe Fall añ bi, reer bi pare na, añ bi pare na. Mu ni gees ni leen ana Moussa Buri Diggéen Koddu Jeng? Ñu ni ko Moussa Buri Diggéen Koddu Jeng de ñëwagul, parce que nee na dafa jaar kër Linguère, Linguère rayal ko am xar di ko laaxal, fala fanaan. Mu ni bu kenn reer te Moussa Buri, bu kenn añ te Moussa Buri Diggéen Koddu ñëwul. Keroog reer ya dafa yàqu, reer ya fanaan ba yor yoru góor bi sàq ci ëllëg sa. Moussa Buri Diggéen Koddu Jeng ñu seen ko muy dangal, muy dañal ca naaru góoram wa. Moom fasam ba yaaram la ko tudde woon, yaaram la tudde woon fasam, mu war ca kaw yaaram di ko dangal. Ñëw fekk mu Samba Lawbe Fall di wure, mu daan ni cirib. Mu ni ko ah gawar bi Moussa Buri Diggéen Koddu Jeng? Mu ni ko Fall xuree jëmboo jaag borom jaam ñu bari ñi. Mu ni ko ah foo newoon? Mu ni ko man de maa ngi woon kër Linguère, daf ma rayloon xar di ma laaxal. Mu ni ko démb dañoo togg añ bi ba yàq ko, ma ni gees gisuma la, ma ni bu kenn yàq añ bi te ñëwoo. Daan ni tuur leen ko ngeen rayaat 30 nag. Ñu tuur ko rayaat 30 nag. Keroog Moussa Buri Diggéen Koddu Jeng deret ji yëngu, mu daw jooy, dëbbu paakam bi juróom-ñaari yoon ci koll bi, daw wuti kër soxnaam yi, dem fekk ñett, moom rek moo yoroon ñeenti joor. Moo tax li tax ñu ko daan wooyee ñeenti joor. Ñeenti joor yëpp ay jabaram lañ, mu bokk ak ñoom baay, ñuy ay doomi baay.
Soxna ñoo nekkoon ay joor.
Ay joor.
Joor lañ tudd.
Ñeenti joor, waaw. Mu dem fekk leen fa ak al ju metti, ni joor dikke, mu ni ko jeng, mu ni ko joor maye, mu ni ko jeng, mu ni ko joor rella, mu ni ko jeng, mu ni ko joor mu neex ma awo, mu ni ko jeng, mu ni ko ñëw leen. Ñu ni ko ah Moussa Buri Diggéen Koddu Jeng, lu xew? Mu ni ko Samba Lawbe daf ma lebal añub gor, te suba dañoo war a dem gille xare ji, lan laa koy faye bu ma demee? Lan laa war a mën a faye Samba Lawbe ci añub gor bi ma fay?
Soxna yi gise ci seen biir, daa am loo ci bëgg a teg?
Am na solo. Man kay li ma ci bëgg a teg mooy ginnaaw loolu, xare ba.
Waaw.
Xam naa bu ñu jugee ci soxna itam.
Waaw.
Ci xare ba lañ jëm.
Ca xare ba.
Xare ba laa yàkkamtee àgg, naka la xare ba demee ak nu mujjee?
Xare ba da nga ci jot.
Dama ko yàkkamti lool, ndax xam naa ne jàmbaar ji ma dégg muy wax, xam naa bu demee ci xare ba dina def jaloore.
Sëñ Saliou, da nga jot ci xare bi. Bi mu leen woowee ni leen suba dañu war a dem Gille, nan laa war a faye Samba Lawbe? Ñu dugg ci seen biir ñoom ñeenti joor yi waxtaan ni ko boo demee ñëw di ñu nettali dootoo ñu mat jëkkër. Dégg nga wax ba? Boo demee ci xare ba ñëw nettali, ñëw nettali ñu ko, dootoo ñu mat jëkkër. Vol dire que yow da ngaa war a des, sa bakken nga ko war a fayee.
maanaam moom bu demee daal daa war a
Mu ne leen loolu laa leen doon doy, dugg leen seen néeg fireeku te tenji.
Wallaay ndeysaan.
Man lii tax ma takk leen ngeen di samay doomi nijaay, lii tax ma takk leen ngeen di samay doomi baay, ku ma ci woo nga ni jeng, deret ji ne ci man moo ne ci yéen. Suba bu ma demee Gille, mu ne amu ni ko Samba Lawbe maag sama fas wi yaaram buñ dellisee ma xam ne santuma jeng. Rëppatal nañ, ñu tënk ko ca xare ba lañ jëm. Waaw, rëppatal nañ, jub nañ Gille, ñëw nañ ba jub fi nga xamante ni mooy Gille, lu war a tolloog 2 kilomètre, taxaw nañ, tekki nañ fa. Mbokk yi fas yéene nag songi ki nga xam ni mooy Mbaba Kewe Njaay, borom lagg jiitu, doomi Seyna bu Yàlla ja. Waaw, Alburi Njaay. Waaye mbokk yi dañ koy dagg fii. Ku bëgg a xam nan la xare Gille ba di mujjee ak nan la Samba Lawbe Fall ak Alburi def ak nan la Moussa Buri Déggen Koddu Jeng def borom ñeenti joor yi, mbokk yi beneen numéro émission CVD Ténor ñu àggale leen xareb Gille bi. Kon nag xam naa damay bàyyi rek sama xarit Saliou mu conclure, mu am lu mu ci dolli. Tàggatoo ñu tëj émission bi, joxante dig daje.
Mbégte rek laa ci àndal Serigne Moustapha ci waxtaan bi. Gisoo li ma toog lépp, maa ngi kontaan lool ndax man démb daf ma neex ci surtout jàmbaar yi nga xamante ni ñi ngi amoon démb. Mu jaraloon leen lu nekk ndax da nga wax dereti garmi comme nekk ci yow. Macha Allah, comme ni mu leen ko waxee rek, yéen itam ñi nga xam yéen a ngi teewlu émission bi nga xamante ni mooy émission bu am solo bi, xaar leen ko incha Allah ci beneen bi ngir ñu àggale leen li nga xamante ni moom mooy Gille. Ndax yaakaar naa nekk na xare boo xamante ni nii ku ko déglu ku nekk da nga xam ne ay jàmbaar yàgg na ci àdduna. Noonu laay tàggatoo mbokki TSD TV yëpp itam, di nuyu itam bu baax suma yaay ju baax, mama Khady Baro, ma nga Bergamo. Mama, maa ngi lay nuyu baax, di la siyaare, di nuyu njaboot gi yëpp. Serigne Moustapha yow itam di la jaajëfal baax itam, di jaajëfal mboolem ñuy bàyyi xel. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf mbokk yi, comme niñ ko waxee rek, dañ leen di jox dig daje beneen yoon ci seen beneen émission CVD Ténor. Waaye di nuyu nag ñi nga xam ni mbokk yi dañuy safoo di ñu déglu, ku ci mel ni Chérif Gueye, surtout Moussa Bri, surtout Lat Sukaabe Ngoone Jéey boobu, ku ci mel ni ñoom Ama Gueye ak Bada Gueye ak ki nga xam ni mooy Chérif Gueye, ndeysaan ñoom Faxa, ñoom ñëpp ndeysaan dañ leen di nuyu, di leen ko di leen jagleel émission bi, di leen wax ni suñ xel moo ngi ci yéen. Ñaan yi ngeen di ñaan egsi na, yal nañu ko Yàlla boole. Di nuyu baax suñu xarit bu baax ku nga xam ne mooy Fallou Ndiaye nekk ca Sénégal, di sama xarit, moom mi nga xam ne émission bi dañ ko naan defandoo man ak moom Sénégal, muy ku bëgg cosaan. Mbokk yi, fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram, sutura ak teraanga, yal na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.